Mën di am dugg tapé Sénégal 7, abonné ba pare seetaan. Bu ñu ko defee dara duñ ci ump. Day mel na sax ñu ngi fii ci barab bi nga xamante moom moo di kon stade bi. Muy nag woote boo xamante ni guléet mu am fii ci stade bi, ndax ku nekk xam ne fii ñu nekk barab la boo xamante ni ñi fi nekkoon mooy ñii di yeneen ouvrier wala yeneen xeetu liggéeykat wala boog sax ñu bëri ñi nga xam jaar nañ fi. Waaye nag dafa fekk ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di rek kon jamono ji stade bi biñ koy defaraat la ñu daal di kon aménagé waat fii, daal di koy defar ba mu baax, nga xamante ni donc defar nañ ko ba mu baax ngir rek mën koo préparer surtout li nga xam ne moo di sport bi, parce que stade bi ci stade yi war a dalal li nga xam ne moo di compétition. Ku ne xam ne Jeux olympiques yi 2026, mascotte bi génn na bu yàggul. Barab bi barab la boo xamante ni dañ ko war a aaral, dañ ko war a taaral, dañ ko war a defar ba mu jekk. Gis nañ bu baax a baax ni ñu ko aménagé fii nag. Kon muy guléet ñu amal fii meeting bu mel ni nga xamante ni moom moo di rek kon meeting bi ñu amal fii jamono ji. Diouf Lambaye, su ma ko mënoon a am fii dana ma neex lool, waaye xam naa ne mi ngi en direct. Xam naa bu paree rek dinañ ko jot fii. Moom mi nga xamante moo di Diouf Lambaye, ginnaaw bu paree rek dina ñëw fii su suñu plateau pour am ak ñun liggéey bu am solo ici également. Donc nga xamante ni gis ngeen dara du leen umpu, ndox maa ngi taw, waaye suñu techniciens yi ñi ngi def seen xarañteef ngir mucc ak seen i bagage, ndax nag ndox ak machine xaw na xëy na àndul. Waaye nag bokk na ci lii tax sax bés bi nit ñi duñ sonn, ndax lii mënoon nañ cee xalaat ay xëm, ay crise ak yu ni mel. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, yaa ngi ànd ak Sénégal 7, jàkkaarloo ak caméraman bi. Yaa ngi Sénégal 7, ñu ngi lay nuyu, tur bi ak sant bi ak.
Momar Diop laa di nijaay Penda Badji.
Ah, nijaay Penda Badji.
Penda, nuyu naa la. Penda nuyu, Penda nuyu naa la.
Am jom, jàmbaar, liggéeykat. Noo gisee mobilisation bi?
Waaw, mobilisation bi moom mucc na ayib. Lii moom kenn mësu koo gis, ndaxte vraiment nit ñi biñ fi nekk barke démb ba léegi ñu ngi fi taxaw fi taxawaay boo xamante ne tey ji Ousmane Sonko bu nekkul woon nit ki nga xamante ne moom la Sénégal bëgg, kon du demee nii, ndaxte woo ay nit ñi yombul. Nga gis ne Yàlla suñu borom bi sax tey dafa génne niis gi di wàcce ndox. Kon boog lii dafa am lu mu àndal, xewal la àndal. Nit koo xamante ni ci jub, jubal ak jubanti lay teg nit ñi, maanaam ci naasiri xàq bil xàq, képp ku ko jéggi yaa ngi ci li nga xamante ne ci kaafar la, doo ko nekkoo ci dëgg. Sénégal gi nag ay patriote ñoo koy defar, te bu soobee Yàlla patriote nañ ko defar. Te li ñu bëgg ci diggante moom ak Jomaay, dañuy sonal seen bopp rek, nañ dem tëddi, du ma sa am.
Comme lu mel na Naa wax.
Tas diggante bi la ñuy wër. Loolu la ñu bëgg, te loolu jël du ko def. Mais nag naa la xamal benn affaire de, nañu xaar, surprise dina am.
Surprise ngoon ci.
Dinañ gis lu bari.
Ah.
Tey la ñuy dégg dëgg.
Tey la ñuy dégg.
Tey la ñuy bàyyi wax bu Tey waaye may tey la lépp di leer ci koo xamante ne dëggu nga te xam li ñuy wax, am dégg-dégg, tey ngay nangu.
À partir 8 la lépp di leer.
Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup. Mi ngi noonu, voilà, c'est donc ce beau discours jëm nag ci toujours également à l'endroit des militants. Diouf Lambaye nag mi ngi fële, maa ngi koy seen, mais nee na dina ñëw bu ci kanamee. Moom it di ku ñu ràññee lool ci côté président Ousmane Sonko, mais ci côté également majorité présidentielle bi. Moom it di ku ñu xàmme lool, yàgg ñëw suñu plateau au niveau donc de cette chaîne TV Sénégal 7, muy def liggéey bu am solo nga xamante ne nii mi ngi noonu. Bokk na ci li nga xamante ni moom moo di kon fii ci stade Léopold Sédar Senghor, ci esplanade bi nga xamante ni ñu ngi ci def liggéey bu am solo. Mu mel ne kon gis nañ bu baax foule bi nga xamante ni ñu ngi fi, cette foule immense bi nga xamante ni ñëw na ngir fekke ci ndaje bi. Li ñu jaaxal nag mooy mbir mi 16 heures la ñu war a commencer cérémonie bi, waaye depuis dem ba tey la mbir mi fees. Mu mel ne daal mbir mi ala dawme na, li ñu naan dafa ala dawme, dafa ala dawme, ndax fi mu nekk ni daal kër yi sax, kër yi wër stade bi sax, ñëpp a ngi ci kaw kër yi. Dama naan est-ce que borom kër yi togg nañ añ, est-ce que tey ndekki nañ, parce que foule bi dafa yéeme. Ba pare tribune officielle bi kenn toogu fa, mais li ci biti rek, li ci biti kenn xamul ni mu toll. Loolu day wane ne vraiment mbir mi moom jéggi na dayoo lool, macha Allah. Nga xamante ni nii kenn moo woote, mooy le pros, mooy président Ousmane Sonko. Mbokk yi, ñu ñuy wëy mu mel waa organisation bañ a wax, kaay leen, kaay ngeen wax organisation nu ngeen.
Organisation dañu war a wax.
Yéen naka ngeen organiser mbir yi, naka ngeen ko dundee actuellement?
Waaw, vraiment kontaan nañu trop, parce que boo seetee tey mooy suñu, ñu ngi si une semaine fii, jour yëpp nag, mais lii bett ñu. Ñun xamoon nañ tey bés bi nii rek la mun a mel, mais ñu ngi ñaan Yàlla ñii di waaj a ñëw ak ñi ñëw ba pare, bu nekkee ñu ngi ñuy seetaan, ku si nekk na jàpp si sa morom, parce que góor jàpp si góor rek moo mun a motali événement bi mu réussir si jàmm. Mais patriotes yi wuy si nañu en masse, te macha Allah lu si kanam mooy dàq sax, incha Allah.
Ngeen nekk si secteur bu métti organisé, yéen a ngi sécuriser endroit bi, yan jafe-jafe ngeen di jànkuwanteel?
Waaw, xam nga ñun waa JPS, Yàlla daf ñu dimbali ba yàgg nañu dund événement yu mel nii.
Ba tax nag dañuy ñaanaat public bi rek. Ñun si ñaan lañu dëkk, teguñu dara si force, teguñu dara si doole. Dañ leen di ñaan ñu ñëw dal, ñu encadré leen, dundu meeting bu amul fenn si kàttanu suñu borom. Waaw, macha Allah, loolu laa si doon wax quoi.
Solo, jërëjëf, kontaan nañ ci liggéey bi. Merci beaucoup vraiment. Organisation ñoom it def liggéey bu am solo. Ngeen ñoo doon seetaan en direct ci Sénégal 7. Y a une ambiance qui règne ici. Donc ngeen gis musique bi mi ngi dal, nit ñaa ngi seetal ndox, nit ñaa ngi naan café, nit ñaa ngi lekk sandwich, nit ñaa ngi daal am vraiment perte fii ci nga xam te moom moo di ci stade Léopold Sédar Senghor bu Dakar. Nee naa sànq rek, barab bi fii am na ñeneen ay occupants yu fa amoon, waaye gis ngeen niñ ko taaralee, ndax lépp ci waajal stade bi nga xamante ni gis ngeen niñ ko defaree ba mu baax ni, yeesalaat ko, liggéey ko, ndax Sénégal en 2026 dafa war a accueillir li ñuy wax les JOJ, les Jeux olympiques de la jeunesse 2026, qui est donc organisé par l'Afrique, mais Dakar qui va accueillir cette compétition d'une dimension internationale. Kon ñu wëy rek ànd ak yéen ba tey ci li nga xam te moom moo di liggéey bi ak wan leen image yi ngeen gis ni sur nos antennes ak sunu cadreur bi nga xamante ni xarañ na lool, ñu ngi def liggéey bu am solo. Ngeen di gis ni foule bi, gis ngeen ko, ñu ngi leen koy wan image yi. Xam nga yii doy na waar, lii moom monsieur su koo gis, lii dafa jéggi dayo. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Gis ngeen lii, gis ngeen lii, gis ngeen lii. Waa lii lan la nii? Waa lii mooy lan? Waa lii lan la? Man yéemu naa, yéemu naa. Woo to to to. Woo to to to. Image yi c'est te te te. Buy fàttali rek ne sax am na dispositif sur le plan sanitaire bu ñu mettre en place pour ñi nga xamante ni, ndax ku ne xam ne ne xat-xat mën naa am, jafe-jafe mën naa am ci wàllu wér-gu-yaram. Aménagé nañ des espaces dédiés yoo xamante ni li ko tax a jóg mooy képp ku yëg sa yaram dara rek nga mën faa dem ñu saytu la bu baax a baax. Loolu nag di lu am solo. Gis nañ aussi dem ci woote pros moom mi doon wax ne bu ñu ñëwee dimanche bi nañu ñëwaat fii seetal ko ba mu set, maanaam defar ko ba mu jekk, an lépp luy bagage, lépp luy salte ñu dindi ko ngir rek barab bi melaat na meloon. Loolu nag esprit patriotisme la, yàggees na koo gis ci ndaje Pastef, ndax waxtu ñu woote waan dañuy gis organisation bi nii nii sax am na ñu commencé ramasser ay bouteilles d'eau ak yeneen yu ni mel. Loolu nag dafay wane li nga xam ne moo di organisation bi nga xamante ni waa parti Pastef am nañ ko. Donc jigéen, mag, góor, ndaw, ñëpp ñu ngi fii nga xamante ni moom moo di kon au niveau du stade Léopold Sédar Senghor bu Dakar, nga xamante ni ñoom daal ñu ngi fas yéene kon ñëw assister, teewee li nga xamante ni moom moo di bés bu am solo bi nga xamante ni moom moo di kon bés bi nga xamante ni kenn du naatable maanaam dayo gi mu am, kenn du werante dayo gi nga xamante ni am na ko ci fii nga xamante ni moom moo di si rek fi nga xamante ni moom moo di ci kii bi, fi nga xamante moom moo di kon ci daanaka sax gis ngeen ko ambiance bi. Xaar ma baale ngeen vivre ambiance bi, ma baale ngeen vivre ambiance bi. Waa lii moom lan la? Les drapeaux Sénégal, drapeau Sénégal yi ngeen di seen noonu, drapeau Sénégal yi ngeen di seen noonu sur ces belles images yi nga xamante ne nii sunu techniciens yi xarañ yi ñu ngi leen koy jox, moo xam drone bi, moo xam ci jaww ji, ñëpp dara du leen ump incha Allah. Ngeen gis ko, ces belles images, gis ngeen drapeau Sénégal, drapeau yi ngeen di seen noonu, ça montre l'unité, ça montre également li nga xam ne moom moo di l'union des cœurs. Loolu nag mooy Sénégal, un seul but, une seule foi, bi nga xam ne moo di un seul peuple, un seul but et une foi. Loolu mooy le pays qui nous est cher, le pays de la Teranga, le pays bi nga xamante ni c'est le pays bi nga xamante ni tey jii kenn du natable wàllum nag lii di kon ab unité am, waaye pays bi nga xamante ni dans la sous-région, dans l'Afrique, dans le monde entier, ñëpp a ko jox gëdd, ñëpp a ko bàyyi xel. Ndax lan? Sa stabilité politique. Ndax lan? Li nga xamante moom moo di la respiration démocratique. Ndax lan? Li nga xamante moom moo di les leaders yi nga xamante ni toujours ils sont là di wane seen leadership. En l'occurrence le président Ousmane Sonko qui a appelé ici donc tous ces militants yi nga xam ne ñëw nañu ici pour quand même célébrer avec lui, mais aussi pour quand même assister à cette cérémonie, ce Terra meeting donc qui va démarrer Dans un court instant, ce soir à 16h, vers 17h, vous aurez la cérémonie officielle et elle sera présidée par lui-même, président Ousmane Sonko. Il y aura également la présence des autorités partout qui sont venus de partout d'ici de la diaspora ngir rek ñëw également pour rek déglu si. Nous aurons également donc l'occasion d'entendre, d'écouter le message, le discours du président Ousmane Sonko ce soir, ici, dans cette place mythique, ici, au stade Léopold Sédar Senghor de Dakar, ici également au niveau du esplanade de ce beau stade bi nga.